Ayca, mi ngi noonu, lamb ji dafa yàqu. Final poids léger bi, gis ngeen ko noonu, premier site bi dañ ne Babou moo daan, mais arbitre daa wote waat ñu bëre. Babou ak ñi mu àndaloon ñoo indi peleña. Du ma wax sax Babou, mais ñi mu àndaloon daal ba xeex ak arbitre yi. Gars yi nee nañ suba finalu poids lourd yi duñ ko mujjee bëre. Eh Cheikh, kaay Cheikh, yéen waa Sine, final poids lourd yi bëre wuñ ko, Batista ak kii nu mu tuddati, Fils de Batlin.
Ak Fils de Batlin.
Yéen waa Sine, lu seen problème? Parce que dem boo jaxaaw.
Waaw.
Eggul tey fii ci Patar Sine àggatul.
Ndeysaan, loolu dinañ ci wax.
Waaw.
Parce que nag ndeysaan ñun problème arbitre la ñu am. Muy lu doy waar. Rawatina ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Parce que yaakaar naa arbitre boo demee booy formé la. War ngaa mën a maîtriser li nga xam ne mooy géew bi nga xam ne fa nga nekk. Waaw, parce que yaakaar naa arbitre day dégg su Lamine sax day dégg saaga, waxuma la ak arbitre. Lamine simple journaliste la. Yaa ngi dégg, rawatina man mi taxaw. Dañuy dugg ci làmb, ñu wax ñu loo xam ne sama waruñ ñu koo wax. Mais dañuy ànd ak suñu maîtrise, gérer li nga xam ne moo ñu fa andi, ñibbi ci jàmm. Dégg nga, rawatina xam ne arbitre yi nga xam ne ñoo fi nekk, nañu ànd ak maîtrise. Yaa ngi dégg.
Parce que daa mel ni arbitre bi booy ñëwee di kaas, dañoo daw si kaw arbitre bi, arbitre bi ñëw moo njëkk a dugal coup.
Arbitre moo leen dóor, te yaakaar naa loolu bokk ci formation bi la.
Arbitre warul xeex.
Waaw, arbitre warul xeex, arbitre warul saaga, warul njëkk a dóor. Loolu nag seen erreur la. Yaa ngi dégg, te doonul loo xam ne ñun waa Sine rafetlu nañ ko. Waxoon nañ leen ko au début nag, surtout man. Parce que damay dem ci làmb, dégg nga, waxoon naa leen na ngeen fexe boo wut renfort boo xam ne dinañ mën a maîtriser li nga xam ne mooy mbëri. Waaw, parce que yaakaar naa fii nii boo gisee ñu organiser lu mel nii, bëgg suñu gox yi di avancer. Yaa ngi dégg, parce que boo génnee ci ndox mi da ngay gis miss yu mel nii. Yaa ngi dégg, gis bëre yu mel nii. Yaa ngi dégg, mais doo ci dégg benn problème.
Non non.
Amul benn problème. Ñun waa Sine ñoo commencé am problème boobu. Te arbitre yi ñuy jox, maanaam dañ formation yi, dañ leen defalu formation. Defaluñ leen formation.
Loolu du yoon.
Amuñu benn formation boo xam ne ñoom def nañ ko. Ci li ma jàpp man, te looloo am sax, parce que waxtaan naa ci ak ki nga xam ne mooy Malick.
Waaw.
Barki démb. Pour naka la ñuy def ñoom bañ defal leen formation.
Ba ñu mun dañoo war a mise à jour seen i arbitre.
Yàq nañ suñu làmb. Yàq nañ suñu làmb barki démb.
Waaw.
Am na làmb joo xam ne noonu la fi tase.
Fii nii ci Patar.
Waaw, fii ci Patar. Tey itam nii la tasaate.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Li ci des nag ba ak keroog jaxaaw.
Waaw.
Li ci des nag, ñun dañ leen dem ci ki nga xam ne ñooy waa CRG bi.
Waaw.
Ñu laaj leen loolu naka la dem.
Ñu gérer leen arbitre yi.
Ñu gérer ñu arbitre ak lan moo tax ñoom arbitre yi amuñu compétence su mën a dékku li nga xam ne mooy mbër yi fii ñëw. Ak Sika Mbay yi nga xam ne ñoo fii ñëw, parce que mbër ak Sika Mbay ñoo ànd.
Te daa mel ni booy yi dañoo bëggoon bind recours.
Mais pourquoi? Mais am nañ droit bind recours, Lamine. Yow da ngay dem ci làmb saa su ne. Yow ñu laaj la vidéo nga joxe ko, mbër bi ñëw bind vingt, joxe 25 000 am, bind recours am.
Waaw.
Waaw, bu ñu ko daanee moom d'accord, am na droit bind recours am. Waaw, mais ñëwaat taabal ji amuñu droit wax ne mbër du bind recours. Loolu amuñu droit wax loolu. Man c'est la première fois ma dégg ko ci làmb.
Aca Ba Cheikh, gërëm naa la, bàyyi ma kar.
Sant leen, sant leen bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yooyu sama mbokk journaliste yi fi ñëw.
Waaw.
Waaw, di am mbégte ci yéen parce que kenn ku ne bàyyi nga seeti ñi ñëw fi. Waaw, ñi nga xam ne ñoo fi teew itam, ñu ngi leen di masawu, di leen ñaanal li nga xam ne moom lañ fi def. Yaa sama sudaal ñoo jëm. Waaw, kon rang Mamadou
Muy abonné.
Nit la rek day juum, mais buñ juumee dañuy nangu ni juum nañ. Ah,
La Lion dañ lay mujjee jël.
Ah, damay jël doom ji.
Ñu ngi jël jëlkat bi. La Lion, voilà, yow nitu làmb nga.
Waaw.
Li xew keroog jaxaaw xew tey fii ci Patar, loo siy wax?
Nga ni?
Fléau bii nii li muy am si làmb yi di amaat.
Waaw.
Am na Ngéeñan, am na Njaafat, am na campement Ngeekoox, am na jaxaaw, am na Patar ñaari yoon. Loo siy wax en tant que nitu làmb?
Mais doom ji, est-ce que situation yi ñoo bokk?
Situation yi bokkul, mais lépp ay làmb yu yàqu la.
Xam nga jaataar dafa mu pompal kan mu tuuti tuuti. Dama ni.
Waaw.
Doom ji.
Waaw.
Situation yi bokkul.
Waaw.
Bul boole lu bokkul. Li am ngeeñeen.
Waaw.
Mën nga ni nit ki fay na ba pare.
Waaw.
Yékini fay na force de l'ordre. Force de l'ordre yi ñëw nañ si làmb ji. Dem ba si digg bi ñu ne dañoo am alerte. Ñu génn làmb ji dem.
Waaw.
Nit ñi ëpp leen doole dugg si biir géew bi, làmb ji yàqu.
Waaw.
Mais li am jaxaw barki démb, borom daa fayul.
Waaw.
Fayul.
Waaw.
Mënoo teg mise 3 millions lu mus am si dëkk. Nga ñëw fayoo, ñu laaj la 160 000 si 3 millions, nga ne mënoo koo fay.
Waaw.
Ah, Nit ñi ëpp la doole, dagg seeni 2000 teg ci ñoom ñi nga xam ne ñoo organisé, bari nañ bari goo xam ne nii macha Allah. Bëgg ñëw toog ci wetu laal yoon wala laal yoon toog nii, Lamine ñëw toog, keneen ko xam Lamine ñëw nuyu ko toog, doo ko wax jugal, doo ko wax dara. Boo demee ba tax toog si kanamu ñi nga xam ñoo dagg seen ticket, am nañ plein droit ni doo toog sunu kanam, ñoom tam ñu jéggi mbaal yi ñëw.
Dañuy siisu.
Dañuy siisu. Waaye tamit comme li Ndiol Géant wax rek ni amateur yi nañ xamee wuñu amateur lu simple, xamee wuñ ñu yàq lamb, xamee wuñ ñu tamit comme ça nii di désordonné si lamb. Kon ak lu mu munti demee mënoon nañoo toog lamb ji 13 mbër la bariwul, ñu réglé li ñuy réglé mu jeex. Ndax keroog journée bi jaxaaw bu perte di am, amateur moo perte. Chaque jour boo xëyee lamb amateur mooy perte, ndax arbitre yi dañuy encaissé seen frais d'organisation, seen per diem. Ñun ñi tey ji am na nu muy demee, bu ñu ñëwee bu ñu promoteur bi joxul dara, ñu paas suñu xaalis ñëw, bu ñu paree dinañ am suñu quelques vies fii ak ña ñuy bégee daal di ñuy xaw a yóbbu yërëm ñi si yoon bi, daal di classe tata Nabou Diouf, Nabou Diouf séeri Ablaye Ndiaye yëkkati dara joxe. Est-ce que comprendre? Mais amateur bi nga xam ne dafa dagg biyam jugee dëkk dëkk, paas, lekk, naan, ñëw, léeg-léeg nga daggal sa ñaata xarit nga àndal. Yow boo demee lamb ja yeggul, kuy perte? Yow. Promoteur bi la muy am am na ko ba pare, ndax am na lamb fu muy toll, promoteur bi gagné na li muy gagné ba pare. Kon amateur yi nañ gën a xoolaat li ñuy def.
Xaalis bi dañ koy séddale mbër yi.
Xaalis bi dañ koy séddale mbër yi.
Kon amateur mooy perte.
Mooy perte, ndax tey jii boo xoolee keroog li am jaxaaw huit mbër yi desoon, dañ leen a séddale seen xaalis.
Ñu laal ku ne 230 000.
Waaw.
Tuuti weccet.
Ak Am na ñoo xam ne bëriwuñ.
am na ñoo xam ne bëriwuñ.
Mooy loolu ñu laal ko. Tey jii nii yow amateur bi, yow nga jógee dëkk ak dëkk, boo eggee looy nettali? Nii laa leen ko waxee si biir laamu ji, ni leen boo leen eggee loo leen nettali.
Mais li xew tey Patar si?
Li xaw tey Patar, man fenn laa d'accord. Arbitre bi xaw ma kan la si ñoom nag moo doon arbitre. Mais waagaan a ngi nii toog si ginnaaw di ma dégg. Première site bi waagaan daa daal.
Waagaan bu bënje.
Waaw, juumte nag du wees, ndax arbitre bi nit la, ñun ñi ay nit lañ. Ndax ñun ñi sax léeg-léeg dañuy reporté ba si yàgg ñu wax musiba. Gars yi ni lu tax ngeen wax ko, lu tax ngeen def ko. Mais tamit ku juum da ngay nangu ni yow da ngaa juum. Is comprendre? Tamit nee nañ am na bërki démb fii Patar lamb joo xam ne yéegul. Ñu yoxasu arbitre bi, tey arbitre bi ñoo sot booy yi dóor leen. Dañoo fayu yooyu yëpp mooy loolu. Mais ko xam baabu tamit xam ne du yàq lamb. Si kamba yi tamit ñuy doxal doxal.
Booy sax dañoo si kampay baabu. Dañoo supporté baabu ndax li mu bëre si lamb ji moo rëy.
Moo
parce que baabu muy ñëw kenn la àndal.
Kenn la àndal.
Xamul sax gars yi.
Xamul leen, xam nga mu ngi noonu. Kon tey jii nii buñ ko bëggee téye si licence am, téye xaalisam, dañ koy sonal. Mu nga dëkk ba Ndangaan campement fa mu dëkk, xam nga ne fii yëpp.
Ca géej ga fële.
Ca géej ga fa Carrefour Île du Saloum la dëkk. Mais ku xam baabu xam ni kii xale la. Du yàq lamb, waru sax bëre poids léger. Mbërum poussière la, du sax raw gàddu. Maga may bëre poids léger. Mais ñun ñu ko xam du ko suivre, mën nañoo assuré ni baabu du yàq lamb. Ñëw du dóore tamit te ñoom àndal. Man mii di wax ak yow, ki dóore ba tey ji mu indi histoire bi, dama ne kii kan la, ndax man xammee na ay sikamba yu baabu. Kon dañuy ñaan ñoom ñi nga xam ne ñooy commission bi, en tant que tamit ñun dañuy dund lamb, dañ leen di ñaan si njekk ak teraanga ñu jox ko xaalisam, jox ko licence am, mu dem, ndax suba mu dàq wërsëgam feneen. Ndax ñi jotee ak ñoom tey bokkul si baabu, donte dañ ko doon bëggee rek. Jóg seen xol a sedd si moom, ñu jóg def action.
Lu rëy la bëre.
Lu rëy la bëree.
Premier combat ba final.
Nekk si yoon, nañ ko bàyyi xel. Waaw, jërë ngeen jëf, di leen kontaane sama doom. Waaw.